Jërë ngeen jëf. Sénégal ak coow li ko lëmbe jamono ji di ñeenti ponk, mu di wàllu enseignement supérieur, réforme yu ñu ci def ak étudiants yi ne duñu inscrire, mu di wàllu audit fonction publique ak ñenn ci agent yi jotul seen salaire, ak lu aju ci logement conventionnel, kilifa yu ñu génnee seen i kër. Yéenekaay bi nañu Macky Sall njiit réew mi xam la ne ne loolee nguurug Sénégal du ca dellu gannaaw. Macky Sall nee na da tey dem ba jeex. Pape, indil ma xët u njëkk Populaire ma nga. Yéenekaay bi nañu Macky Sall moo ko waxal boppam, nee na lu aju ci wàllu li nga xam ne moo di enseignement supérieur ak it recommandation yi, lu aju ci wàllu audit fonction publique, lu aju ci wàllu logement convention, loolu lépp duñu ci dellu gannaaw lu torfe lu toll ne tarfatal ay ne. Ba tey ci xët u njëkk journal bi di Populaire, kaddu njiit réew Macky Sall muy xamle ne askanu Sénégal ñoo woote changement, ñoo woote rupture. Mënuñoo xam buñ nee dañuy def rupture, buñ nee dañ fiy jëlee li fi nekkoon indi fi leneen, kenn ku ca nekk di wut loo cay wax wala ngay taxaw naan du fi amee. Ci Sud Quotidien ñu gis fa ki nga xam ne moo di Souleymane Bachir Diagne mi nga xamante ne ji moo jiite woon commission bi ñu teg ngir mu saytu indi réforme ci wàllu enseignement supérieur. Nee na wàllu droit d'inscription bi nga xamante ne ji moo jur coow li ci wàllu li nga xamante ne ji moo di réforme yi, loolee lu ca néew la bu ñu jël rek daat koy siiwal, fàtte na am na yeneen i poñ yoo xamante ne ji soxal na wàllu njàng mu kawe mi, te buñ ko jëfee njàng mu kawe mi dana gën a kon mucc ayib. Bu ñu jël rek wàllu inscription bi indi ko ci kanam. Direct Info xëy ñu xamal kaddu Macky Sall yi mu yëkkati moo di lan lu aju ci lii di mbirum application réforme enseignement supérieur ak logement conventionnel ak yu ni mel. Macky Sall nee na loolee mënuñoo wax a wax a wax bañ dellu ci gannaaw. Fan la ko waxe? Le Soleil nañu ci mi la ndaje mi nga xam ne moom jiitu réew Macky Sall doon na ko amal jëm ci waxtaan ak ñi nga xam ne ay kàngam lañu di intellectuel ak ñi nga xam ne ay nit yi caada lañu. Ci la Macky Sall yëkkate yooyu la kaddu. Ca kaddu yi mu yëkkatee ndaje ma it yamul foofee rek, am na leneen loolu njiitu réew mi dellu si na ci. Le Soleil moom it xëy ci dikk ak ñun. Ñu dem ci Observateur, Pape Samba Thiam tegal ma ko nii, ñu xool lu aju ci projet bi nga xamante ne ji Macky Sall teg na ko jëm ci wàññi njëgulu yas bi. Yéenekaay bi di Observateur xam nañu loole am na ci dégg yoo xam ne mi ngi ko tuddee dégg ci wàllu yoon, bu ko Macky Sall sampiwul boobu le projet ngir mu mën a sotti yëf yi kon dana jur coow ne sottee la ko noonee du yomb. Quotidien nañu leneen a ngi loo xam ne du yomb, ne it lu aju ci li nga xamante ne ji moom mooy Sénégal ak ni muy doxee, Sénégal ak jëmm ji maam ci wàllu koom, Sénégal ak ay lijjanteem. Journal bi dañu waa FMI dañ ko far surclassé ci yenn anam la. Yéenekaay bi xëyee tey wàllu koom di économie mu di Le Quotidien dem ca ba jeex. Ñu delluwaat ci Observateur xooli fa kan ki nga xamante ne ji moo di Malick Mbaye. Malick Mbaye mooy jiital ANAMO. Bu weesoo loolu rek moo jiite mouvement citoyen gëm sa bopp. Nee na waa Cour répression enrichissement illicite di kuréelu ñoom Aliou Ndao gi jot na nag ñu évaluer seen i jéego, xool li ñu liggéey, li ñu def ak li ñu deful, bu ko defee ñu leeralal ko askanu Sénégal. Ba tey ñu des ci Observateur xooli fa kii di Bachir Sidibé. Bari na ñoo xam ne yàgg nañu dégg turam xamuñu ko. Pape Samba indil ko téléspectateurs yi, xëccal leen ko, bàyyil ko noonee. Bachir Sidibé mooy waa ji nga xam ne doomu Sénégal la, ca Mauritanie la ñu ko tëj 3 ati kaso, mujj nañu ko bàyyi, waaye dañ ko doon jiiñ wàllu terrorisme. Waa ji ne dañ maa tooñ, tëj ma, sonal ma, toroxal ma ci liñ tegul fenn. Jabaram ji nga xamante ne nag moom la nekkal mu ne bañ ma tëjee ci kaso bi ba léegi dafa far sax jële ak ndof. Ki nga xam ne bu doful it soriwu ko, yanu nay loxam, moo di Demba Ba. Nañ ko xooli ci waay sport. Demba Ba ma nekkoon ca Chelsea, journal bi nañu jamono ji mi ngi ci jaaxle. La tax mooy Chelsea googe, waa Chelsea nañu ko ba abal ñu, andi nañu kan Balotelli italien bi. Moom Demba Ba nag journal bi nañu waa West Ham teg nañu ci taabal ji lu toll ci 5 milliards ngir mu ñëw football si leen. Ñu ba football bi wax ci li ñu moom mu di wàllu lamb. Bokk na ci Observateur, bokk na ci Le Quotidien, bokk na ci journal bi nga xam ne moo di Populaire. Ku ci nekk ci ñoom xëy ñu xamal ne Garga Mbossé daan na Lac Rose. Ci nan la ko daane? Yéen kay yi dikk ci benn benn, ku ci nekk xalaat ba nga ci amee. Ma dellu ci Grand Place xool la nga xam ne moo fa am, moo di lan Youssou Ndour ma woon ca Grand Théâtre keroog samedi. Yéen kay yu bëri xëy ñu xamal ne Youssou Ndour toj na ko. Grand Place nañu waaye am na lu cay ñuul. La cay ñuul journal bi nañu bokk na ci Youssou Ndour bi nga xamee gars yi dañoo toog di ko xaar bay bëgg a xàdd, gisuñu ko, gars yi dañoo tàmbali woon doon ko yuuxoo. Yemuñ ca ba tey nee nañu itam ña ñu tuddee ay VIP turoo rek fa nekk, waaye ba ñu dikkee chaise yu ñu toog sax amuñu ko, ay chaise amul woon foofee. Ba tey Grand Place ci ni mu demee dañu xamal ne lu aju ci ki nga xamante ne ji moo di madame Ndour, moom ca ginnaaw podium ba la ñu ko tegoon. Chaise yooyu ngir mën a am chaise boo toog, Grand Place nañu 100 nga yëkkati joxe ko, loo ko may doo am chaise. Lépp a ngi ci Grand Place. Loolee tax journal bi tënk wax ji ci lan mu di lan les fausses notes du grand bal de You. Ba suba ak jàmm.